Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaar te di leen baalu xàq te di leen ko baal. Ginnaaw loolu lépp nag, nu fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu laaj ak tontu. Nu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad Ñang ak Sëriñ Ibrahima Gueye. Ñoom ñaar nag ñu ngi jàngee fii ci Daarul Qur'an ba mokkal, nekk ci école bi di jàng majaalis ci biir daara ji. Xam naa dañuy bañ a gujjoo, lu ñu bañ a guddal, ñu jox Sëriñ Abdou Samad mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal te di leen nuyu seen teewaay ci jataay bi mooy laaj ak tontu. Xam naa ne bañ a guddal nuyoo bi rek, jox Sëñ Seex mu yaatal ko.
Jërëjëf Sëñ Abdou Samad ki sa nuyoo bu matale boobu. Sëñ Ibrahim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu képp ku teew ci jotaay bi, sa tur ak sa sant, te di kontaan bu baax ci teew gi ngeen teew ci jotaay bi. Kon ñu bañ a guddal te tënk foofu nuyoo bi.
Kon bismillah, dañuy tàbb ci laaj. Ñu tàmbalee ki Sëriñ Ibrahima Gueye. Sëñ Ibrahima, kii day laaj julli juróomi luy seen àtte.
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu noonu. Julli juróom farata la.
Jërëjëf Sëñ Ibrahima ci sa tontu matale boobu. Waaye kii day laaj ku bañ a julli ngir wedd ko, luy ab àtteem?
Jërëjëf sa laaj bu am solo boobu noonu. Képp koo xam ne dafa bañ a julli ngir weddi ko, kon bu boobaa mokku këtan ñoo bokk àtte. Dañ koy may diirub 3 fan ngir mu tuub. Bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul ñu rey ko. Waaye nag reyu kéefar lañ koy rey. Boobaa lépp loo xam ne dañ koy defal ab jullit, kenn du ko defal. Maanaam duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko julleel, te duñ ko suul ci armeel jullit ñi, te buñ koy suul it duñ ko jubale penku. Alalam ji it bëgguñu ay mbokkam donn ko. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Sëñ Ibrahim ki sa tontu yi matale yooyu. Dañuy ñëw ki Sëñ Abdou Samad daal di koy laaj. Sëñ Abdou Samad, kii day laaj ku sobe taq mu xam ne fii la ko taq, nan lay def?
Jërëjëf Seex Surang ci sa laaj bu am solo boobu. Ki nga xam ne sobe da koo taq, mu xam ne fii la ko taq, kooku day war ci moom mu daal di wut ndox mu laab, daal di raxas foofu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Sëñ Abdou Samad sa tontu matale boobu. Waaye bu xamul fan la ko sobe si taq it, nu muy def?
Waaye bu dee xamul fi ko sobe si taq nag, day raxas yére bi yépp rek. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Sëñ Abdou Samad ki sa tontu yi matale yooyu. Sëñ Ibrahim, kii day laaj ku bañ a julli ngir tàyyeel rek, nan lañ koy def?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu noonu. Képp koo xam ne dafa bañ a julli ngir tàyyeel, kon bu boobaa dañuy bàyyi ba waxtu julli dugg si, ñu digal ko mu julli, di ko ko digal, di ko ko digal ba waxtu daruri des benn rakka, rakka boo xam ne kenn mënu caa def farata, ñu digal ko mu julli. Bu bañee ñu rey ko, waaye reyu gëtal lañ koy rey ngir wane ne kii nii moom ab jullit la. Waaye boobaa lépp loo xam ne dañuy defal ab jullit danañ ko ko defal, waaye bëgguñu ab julleem ay gaay yu baax teewee ko ngir mu nekk ab soññam ci ay moroomam. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf Sëñ Ibrahim ki sa tontu yu matale yooyu. Dañuy ñëw ci Sëñ Abdou Samad daal di koy laaj. Sëñ Abdou Samad, kii day laaj kum wóor ni lii sobe la, muy sikki sàkka ndax takk na ko wala déet, nu muy def?
Jërëjëf Sëriñ Seex ci sa laaj bu am solo boobu. Ki nga xam ne wóor na ko lii nii sobe la, waaye day sikk sàkk ndax takk na ko am déet, kooku day war ci moom mu daal di wiis wiis yére ba. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf Sëñ Abdou Samad. Waaye bu dee dafa am lu ko taq, muy sikki sàkka ndax sobe la wala déet, nu muy def?
Bu dee daam lu ko taq muy sikk sàkk ndax sobe la wala déet, kon raxas waru ko, waaye wiis ga waru ko.
Kon day bàyyi noonu rek. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Samad ki sa tontu yooyu matale. Sëñ Ibrahim, kii day laaj nan lañuy sangoo farata.
Jërëjëf sa laaj bu am solo boobu noonu. Nii lañuy sangoo farata. Dangay raxas sa ñaari loxo ba fi ngay takk montur ñetti yoon. Nga raxas fépp fu la takk sobe, raxas sa tuurukaayu ndox bi nga yéene fa. Nga jàpp benn benn, xalil sa karaw, tànk ndox ñetti yoon, raxas sa bopp, dëngal sa bopp, raxas sa nopp ndeyjoor, teg ca càmmoñ ba, raxas sa doq, raxas sa wetuk ndeyjoor ba ci bëti wóom ya, teg ca wetuk càmmoñ ba, raxas yeelub ndeyjoor ba, teg ca yeelub càmmoñ ba, raxas sa ginnaaw, raxas sa dënn, raxas sa biir mu mat. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëñ Ibrahim ki sa tontu yu matale yooyu. Sëñ Abdou Samad, kii day laaj ku doon julli ba ci biir mu fàttaliku sobe si ko taxoon, nan lay def?
Jërëjëf sa laaj bu am solo boobu. Ki nga xam ne dafa doon julli ba ca biir mu daal di fàttaliku sobe da koo takkoon, kooku day xool bu fekkee ne waxtu wa yaatu na jeexagul, kon day dagg julli gi daal di dem dindi sobe si. Waaye bu fekkee waxtu wi nag waxtu wi yaatu na, bu fekkee ne waxtu wi yaatuwul, kon day bàyyi noonu yeggale julli gi. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad. Waaye ku julli ba sëlmal door koo fàttaliku nag, nu muy def?
Waaye bu dee ba mu jullee ba sëlmal la ko door a fàttaliku nag, kon moom day xool bu fekkee ne waxtu wi jeexagul, mu daal di dem raxas foofu, bu paree daal di baamuwaat julli gi, mooy julli gi mu julli woon lay julliwaat. Waaye bu fekkee ne waxtu wi jeexu nag, kon kenn digalu ko mu daal di raxas foofu, waaye digaluñu ko mu baamuwaat julli gi, day bàyyi noonu rek. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad ki sa tontu yi matale yooyu. Sëñ Abdou Samad, kii day laaj timis buñ la ci rawee ñaari ràkk, maanaam dangaa ñëw fekk imaam julli ñaari ràkk, noo koy fayee?
Jërëjëf Seex suñu Seex sa laaj bu am solo boobu. Ki nga xam ne daa ñëw fekk imaam ci mujjalteel rakkaa bi, kon bu imaam sëlmalee day jug taxaw, te bu mu wax allahu akbar, mu daal di jàng fatiha aku saar bégal ko, maanaam fatiha ak saar bi da koy wax ci kaw, pare daal di rukkon, daal di sujjóot ñaari sujjóot, daal di toog, daal di taaya, pare daal di jugaat jàngaat fatiha aku saar bégal ko wax ko ci kaw, rukkon, sujjóot ñaari sujjóot, doora taaya, daal di sëlmal. Waaye ñu bàyyi xel nag, timis saa suñ la ci rawee rakkaa yépp ngay toog. Waaye ndax boo xoolee ba nga ñëwee fekk imaam di julli, rakkaa bu mujj bi nga ànd ak imaam, kon da nga kaa toog, te ñaari rakkaa yi nga julli da nga kaa toog. Kon nañu bàyyi xel timis saa suñ la ci rawee rakkaa yépp ngay toog. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad tontu yi matale yooyu. Kon nag mbokk yi ñoo gisandoo, xam naa dañuy jox sëñ Abdou Samad mu tàggatoo beneen yoon incha allah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bikum, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Ibrahim, looy tàggatoog mbooloo mi?
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci teew gi ngeen teew ngir diglu wala ngir teewlu jataayu laaj ak tontu. Kon mbooloo mi ba beneen yoon insha allahu rabbi.
Kon nag jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.